Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp saa yu nekk. Tey nag dañ leen indil gént xorondom. Xorondom gént ko dana tekki buñ baree fi barab mbooloo. Boo génte ay xorondom sa kaw lal, mën naa tekki njaboot. Ba tey mën naa tekki ay mbokk wala jege ñaale. Boo génte ay xorondom di génne sa kër, loolu mën naa nekk njàqare. Gént nag di dégg ne xorondom yuy wax, loolu mën naa nekk ak pal, mën naa nekk ak daraja. Ku gént gis ay xorondom ñuy dugal lu mel ni aw ñam sa kër, loolu xeewal julay dikkal la. Kon boo géntee ay xorondom di génne lu mel ni lekk wala aw ñam sa kër, kon loolu ñàkk la, muy safaanu li njëkkoona wax. Bu fekkee ko xam ne dafa tawat nag, gént gis ay xorondom di génn ci bakkan yi wala muy génn ci nopp yi wala fenn ci cër yi, loolu tawat ju yàgg lay doon. Ba tey xorondom fi barab mëna tekki mbooloo mu bare bari, mëna nekk aw xew bu fay am. Muy gént gis xorondom dugg sa kër, ay xorondom yu bare bari dugg sa kër, loolu mën na nekk mbooloo mu fay dikk wala xew-xew bu fay am. Kon mbokk yi, ci tënk rek, loolu moo nekkoon gént xorondom ci ak wàll nga xam ne ci indi ab mën naa gëna yaatu loolu, waaye li ab takk la ci. Di leen jox dig jant ci beneen jotaay incha allah. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.